Di kontaan bu baax ci teew fii jàkkaarloog waa presse bi, waaye di sant bu baax ñi nga xam ne àndoon nañoo ak ñoom ci résistance Benno Bokk Yaakaar. Ñu def liggéey bu rëy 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 rëy, taxawaay bu rëy ñu am koy ci askan wi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di sant askanu Touba ci ni nga xamee ne accueillir nañ ñu ko ak ni nga xam ne dem nañ ci ñoom waxtaan ak ñoom ñu déglu ñu. Ñu tàmbali di leeral li nga xam ne mooy li ñoo ci sun kanam, li nga xam ne mooy li jàll. Ñëpp xam na ne résistance bii bi nga xamee ne lañ koy taxawal, danoo yëkkati woon suñuy kàddu ci meeting ba defoon Mbàkke, wane ne lii am ak nii liste bi doxee d'accord ñu ci, mu doon lu leer nañ ndax alerte lan defoon. Gannaaw bi it ñu continuer di liggéey ci loolu ba Yàlla dogal président toog ak ñun wax ak ñun. Ban toogee wax ak ñun bu ñëwee ci terrain bi danoo tàmbali liggéey bi. Ñan bokkal dëkk bi bokk ak ñoom ñu jiite leen fi ñuy teet liste ay Galas Kaltoom ak ñeneen ak ñeneen, ñu ni ñu nekk seen frère de parti, ñu xam li nga xam ne poids bi ñu am ci parti bi. Kenn jaarul fii ci permanence bi wane ne ah kon réeroo gi amoon sa diggante kilifa gi, ah léegi nañ ñëw wax ak yow. Ñoom ñëpp ñu génne ñu ci lépp lu jëm ci activité parti bi. Waaye nag ñun comme que borom parti bi la ñuy waxal, bi ñëwee ñun dañoo sóobu ci liggéey bi, mu mel ne ñun sax ñooy tedd liste bi. Fu ci mat a dem ñu dem fa. Def na ñaari meeting, benn bi fii lañ ko defee ci buntu CS bi, ñëpp gis nañ ñi fi daje, fekk defoon nañ ko ci Mbàkke avant ñuy gisante ak président. Defaat nañ beneen boo xam ne Mbàkke dañ koy defee ci Maam Jaara mii, ca ban koy def it gisuñu ci Mbàkke ci terrain bi kenn koo xam ne mi ngi doon dox ci terrain bi. Ñu jàpp ko muy taw, ñu jàppaat ko encore, teewul def nañ ko. Ñëpp xam na ne it bi fi Ousmane Sonko ñëwee ci dëkk bi, mennum sëñ Modou Bara Dolly ngay gis muy traîner ci dëkk bi, benn responsable génn ci dëkk bi, ñun rek ñoo doon dox ci dëkk bi di liggéey li ni liggéey. Dugg nañ ci dëkk bi, dem nañ biir Touba, dem nañ fépp, bàyyi ñu fenn, dem nañ ci sancaan yi fu ci nekk dem nañ foofu wax ak ñoom. Bañ ci génnee dem nañ ci tund yi nga xam ne lenn ci tund yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi, dem nañ fa wax ak ñoom. Kon ñun li ñu waroon a def def nañ ko, ca kenn ku ne xam ne ni dëkk bii kuy gis xam ne guddi ak bëccëg ñi nga woon ci terrain bi noppalu ñu. 10 heures du matin lay commencé recevoir ba 5 heures ci ngoon, 5 heures ci woon ngoon ñu génn dem ci askan wi ba 3 heures du matin ñu soog a wàcc. Loolu yaakaar naa ne bokkut ak ñi nga xam ne ñoom lañ defoon ñuy tedd di si nga xam ne 5 heures la ñuy de ngont ci ngoon, ah ay 2 heures ña nga seen kër di reer, bala ñoo génnaat bala ñoo yeewaat ay 5 heures jot na ci ngoon. Kon ñun daanaka suñu taxawaay ba ci bisu élection yi ñuy def tournée dafa meloon ni ñun ñooy tedd liste bi. Foofu nag dafa am tuuti luñ fi leeral. Ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi woon ci liste bi, ku mel ni Abdoulaye Gaynde Fatma ba ci Matar Diop ak ñeneen ñi ci nekk, ñaar ñooñu lañ ci mën a cité. Ñëpp xam nañ ne ah nii nga xam ne ñun ci lan taxawoon ci liste bi di ko liggéey, ci bokkuñu ci candidat yi, bokkuñu ci liste bi, ci ñu waroon ñoo mën a jiital ñu bokk ci liste, jiital liste bi. Ñëpp xam nañ ne nin doon di liggéey ci terrain bi kenn liggéey ko ci dëkk bi. Kenn lañ ñu doon tëkkaleel mooy Cheikh Bara Gueye, ci Cheikh Bara Gueye dafa nekk ci liste, faaw mu liggéey, mënut a ñàkk, moom def na la mu war a def. Kon buñ jàngatee foofu ñu gis ne ah même ba ci Cheikh Abdou mi nekk numéro 21, moom ci jëmmi boppam kenn gisu ko ci biir terrain bi muy liggéey. Benn activité la def ca ba mu ko defee musiba ci juru, muy toog ci biir kër Sëñ Tuubaa bi woote fa ay nit ñuy tàccu ñi ñëpp da day mitin ci biir dëkk bi, mu bokk ci li yàq ay élection. Ca loolu ñëpp mën nañ ko dénoncé, ñëpp xam nañ ko, dénoncé nañ ko, dénoncé ko. Loolu nag dama ciy teg joxe benn tegtal. Waxoon naa ko président, waxoon naa ko dëkk bi, nee naa leen bentoo lii ñuy def baaxut. Ca loolu alerte woon naa ko ca Mbàkke, ñëpp di ko dégg. Président Macky Sall, li nga war a def Touba lépp def ko ko Touba, muy guddi muy bëccëg, yaa ngi daw luñ wax nga ni Touba. Ay ñu bari sax di la mere ngir Touba ndax gañe woo ko ci lu ne nga ko fiy def. Ñëpp xam na ne it sa diggante ak sëñ Mountakha ak bëgg gim la bëgg ak fi mu la teg, lépp liggéey nga ko ci dëkk bi, moo xam ay chantier la yoo xam ne bu ma koy lim du jeex. Président Macky Sall ku ne mën na ko waxal dara, waaye liggéeyul moom kenn mënu ko wax, foo dem fekk fa ab liggéeyam. Kon loolu la ñuy doyee ab président, waaye doxaleen bi mooy problème. Doxaleen woowu nag laay continuer di dénoncer fii. Mënuñu continuer di daw guddi bëccëg jël suñu lépp def ko ko, lu ne ñu koy dégg, lu ne ñu koy wax, heure bu ne ñu jël ay nit tànn leen yoo xam ne ci seeni salle la ñuy toog. Jot na nag, man jàpp naa ne bii yoon président li nga xam ne mooy wàllu politique am dana ko jël ci dëkk bi, di ko bàyyi benn sëriñ, parce que politique du daayira.
Politique du xilaafa, politique lu ñuy waxtaanee la, wàcc ci terrain bi, addition yokk ko. Kon jot na ci day mi ngi doon diglu sëriñ si teg fi diw, bul fi teg diw, nan fi teg fi kii, mais nan jàpp xel ne parti boppam la yor, ci ñun ñi ci biir parti bi la nekk, du kenn moo ko ci war di jëloo décision, kii la wala kee la wala keneen la. Ñëpp xam na ne fii ci famille Bara Dolly bi ma bokk, ma mag ci biir kër ga, ñëpp xam na ne bi président nekkee opposant Wade, sëñ Bara Dolly moo fi jàkkaarloo woon ak ñëpp. Président Wade ne moom la fi teg, mu dem ba gañeel ko, mu nekk fii ne moom la fi teg. Ay sëriñ ñi ngi ko doon contre na ko lu tax nga teg ko fi, ay nit ñi ngi leen doon miini ñu tax na lu tax ñu teg ko fi. Ba mu fi jógee ay doomam ñëw contrôler yor ko. Man ma bokk ci parti APR doon seen mag, ñëpp gis ma ci terrain bi ni may defee. Kon jot na, il est temps président Macky Sall bu bëggee gagné dëkk bii, nañ gëm dogalu suñu borom. Yàlla moo dogal famille Bara Dolly ci wàllu politique ci Touba, bu ñu doon wax ak may la, ñu ne yàlla def jox na leen ko, muy may googu sëñ Touba jox na leen ko. Nan nangul sëñ bi ni ñu koy nangul la. Ñi nga xam ne nag politique la ñuy def, nekk ci ab saal, li nga xam ne ab politique li jàppee ko daayira, politique doonut loo xam ne diw la moo gën a jege lii wala kii moo gën a jege lii. Sëñ Touba kenn gënu koo jege kenn, ñun ñëpp ñooy bokk yem ci sëñ Touba ak njabootam, tàmbali fii yem ci kii fii ak njabootam, àdduna bépp ak njabootam lan. Loolu la jàngale, loolu la wane. Kon jàpp naa ne à part aujourd'hui président Macky Sall dina jël ay responsabilités am ci lii, parce que lii ñuy doxal ak lobby yi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom, ànd kook ay kilifa diine ñu di ko doxal, yaakaar naa ban ko daree def ba léegi jëlul résultat, amu ci résultat. Lii nag signal la, waaye signal la boo xam ne lim def ci réew mi, lim liggéey ci réew mi, mérite wut ak lii am ci dëkk bi ak lim def ci dëkk bi mu am. Waaye nag lépp ci doxeen wi la, lépp ci nit ñin fi teg la. Président Macky Sall jaanam wàcc na ci liggéey gi nga xam ne mi ngi ko liggéey Sénégal, jaanam wàcc na ci dëkk bii lim seq ak ñoom. Ñëpp xam nañ fi mu teg Serigne Mountakha Khadim Rasoul, ñëpp xam nañ li muy def ci liggéey bii. Waaye choisir ci politique kenn waru koo def. Li ba wax moom laay répété waat, du xilaafa, du daayira, du aw ab tarixa. Politique politique la. Moom moo war a choisir ay nitam, na ko président yeneen yi doon defee, président Diouf daan ko def, président Wade doon ko def. Ñëpp xam nañ ay jël-jël amoon na bi fi sëñ Bara nekkee, waaye président Wade da koo seere wan ne moom laa fi teg. Ci lii may wax Omar Sarr xam na ko, keneen xam na ko. Kon ci tey jot na, yaakaar naa ne lii nga xam ne ñi ngi ko doon liggéey ñun résistance dañuy continuer. Mame Diarra Astou Ndiaye ñoom ak ñi ma ko àndaloon ñoom ñëpp dañuy kontaan continuer ci résistance boobu. Lu ne nag def nañ ko après audience bi, dem nañ ci ay nit miine leen, dem nañ ci ay nit ñi jox leen lu nekk pour ñu jéem a yàq li nga xam ne moom lay def résistance bi. Ma jàpp ne sa camarade parti bu demee ba gindi ko ak kilifa parti bi, bu ñëwee da nga cee war a jàpp ànd ak moom liggéey, waaye doo ko wàññi ko di ko beddi ko. Ñu nag topp ñu ci ginnaaw personne, ñun ci suñu jëmmi boppam danoo ànd di liggéey ci parti bi. Yàlla mi nga xam ne def na, xam nañ ne li ñu mat a def lépp defoon nañ ko, waaye yàlla ñëw na akub dogalam ak ñoo xam ne liggéeyuñu. Ñoo liggéeyu nag, yaakaar naa ne heure bii ñu toll président dana jël ay engagement, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir terrain bi doon daw ak di dem ak di ñëw, dañ doon suyee, liggéeyuñu. Loolu ñëpp xam nañ ko. À part aujourd'hui it waxoon naa leen ko ci signal ba ci Mbàkke, nee naa leen woon am na ñoo xam ne ñi ngi leen jëli di ñëw ca ñoom ñëwuñu. Mbir nag boo demee di jëli keneen di ñëw di ci daj lu ne, da nga koo war a daj ci sa waa parti yi nga xam ne ñoom ñu bokk parti, moo gën nga dem di jëli ñeneen. Ñeneen ñooñee am na ci ñu doon suyee parce que danoo ñëw jël seen i moyens ba pare wàññi ko ñoom ci seen jëmi boppam, teewul ci kaw ñuy xam secret yi ba pare, waxoon naa leen ko, wàññi ko nekk fa nekkaatoon. Kon politique dañ koy bàyyi ak ñi nekk ci dëkk bi. Président jële say engagement nga ne kii laa fi teg, kum neex ak kum naqari kii la, kookee nga jël ko tàmbale ko à part aujourd'hui muy liggéey jëm 2024. Lii mooy li nga xam ne danaa ko leeral. Li nga xam ne nag am na vraiment méthode la, aw mbir la moo xam ne président yëloo ko. Président, li nga def ci dëkk bii, ci réew mi, def ko ci Touba gii, ñu bari di la mere ngir Touba, ci teewul nga continuer di ko def ngir jëmbi sëñ bi ak en tant que président de la République. Loolee moom xam naa si jikko da nga koy continuer, waaye nag il est temps wàllu politique nga jël ko ak sa méthode bopp di ko doxal ak sa wàllu bopp, bañ cee déglooti nii ab sëriñ ni kenn ni kenn, parce que sa mbirum bopp la, sa parti la. Sa parti nag yaa war a tànn ñi ngi fi war a teg. À part tey jii ci defet bii, tey jii nga war a jéem a xool kan nga fi teg nga jox ñu ko. Man de li may wax waxaat la ma waxoon laay waxaat. Mel nu man ci dëkk bii nga gis ne man ci sama jëmmi boppam tey buñ ma fi tegoon suba suba suba, engagé naa ne bala ñuy egg fi ñu jëm ci ay séance war nañ koo mën a gagné, parce que engagé bu dee engagé ak masla ak social, xaaruma ci président, xaaruma ci waxtu, ndax ñëpp gis na social bi may def ci dëkk bi, ñëpp xam na ne lu nit nekk maa ngi ci bokk nekk. Kon jàpp nañ ne politique looloo tax ñuy wax. Maa ngi leen di sant, di sant ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon ñëpp, parce que tey Bis la boo xam ne am na naqar ndax jëf ji nga xam ne président mi ngi ko def ci dëkk bi du teggi ko waxtu ne ca mënut a fexe ba am fi résultat. Waaye nag ci doxeen yi la ak defeen yi ak ñin fi teg. Loolu nag jàpp naa ne à part aujourd'hui bi dana ci jël ay engagement am. Maa ngi daal li ma koy wax président de la république la, li ma ko wax it am na digganteem ak sëñ bi la ko war moom ma nga ca leer na ma ne président du ci jëg wenn waxtu. Waaye nag côté politique bi ak sëriñ yi di ko nax ci politique ak ñii nga xam ne ay lobby politique ci la ñuy dox ak ña ca kaw ànd ak ñoom duñ def dëgg, duñ wax dëgg, kuñ yëkkati wuñ kuñ tudd ñu xeex ko muy entourage bi. Loolu yaakaar naa président dana jël ci entourage am ay méthode, waaye dana jël ci ñii nga xam ne ñooy dëkk bi ay méthode, parce que dëkk bii di Sénégal buñ bàyyee ba kàccoor yi ak saay-saay yi yilif Sénégal, wallahi la sim bisa ngi ñëw boo xam ne moom mi leen ko bu fekkee ci moom lañ ko jëlee moom ci boppam sax ay nit ñi duñ ko baal ba ilaa yu mi diini. Ndax ñoom ci seen jëmmi boppam ay kàccoor lan, fitna lan bëgg ci réew mi, ci ay nit lan yoo xam ne ni ci dëgg-dëgg bu leen Sénégal yaakaaree fan war a jëm wala fan war a egg du ñoom ñooy liggéey Sénégal. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.